Loolu rek la leen laaj, c'est la
Léegi colonel Massamba, coach Massamba, Amérique la nekk.
Ok.
Coach Massamba, ubbi sa micro, dem si tëj sa micro ba coach Massamba.
Waaw. Kali, ñoo lay nuyu ah.
Waa, ñu ngi lay fay. Yow wax ñu.
Waaw, xam naa peut-être yow da nga xawul a comprendre kii bi, peut-être waa ji ni mu defee vidéo bi.
Vidéo bi ma teg si loolu laa sukkandiku.
Waaw, loolu laa bëggoon expliquer quoi.
Léegi yow mi nekk Amérique, wax ñu lan moo xew.
Waaw, loolu laa bëggoon expliquer, parce que waa ji ni mu waxee vidéo bi sax loolu amul, parce que bu fekkee Uber la, Uber tey nit mën na ubbi Uber jox la ko, yow nga ciy liggéey, comprendre nga? Waa ji am na permis. Bu ñu nee am kayit, maanaam am kayit gi moom mooy amagoo green card quoi. Foofu lay waxee ñàkk am kayit ak kayit. Mais waa ji am na social sécurité am, am na ay kii wam. Loolu du kayit nag quoi, ay bénéfice la yoo xam boo ñëwee États-Unis pour nga le temps que ngay def sa processus, loolu lañ lay jox. Waaw, parce que waa ji isbu la, waa ji dégluwul woon sax xasaayit. Xam nga ñoom par exemple isbu yi nag moom dañuy sol seen baylaat yooyu noonu ak yooyu noonu. Parce que ñun barki démb rek man maa ngi Atlanta ci journée xasida bi, moom prestation bi mu waroon def sax mu jeewul am, comprendre nga? Mais juste que moom dafa toog yor Uber di dawal normal. Xam nga li ma la wax? Léegi bi muy dawal, am ku jigéen koo xam ni moom la yab. Léegi bi mu yabee ku jigéen ki muy dawal, ku jigéen ki ni ko: "Yow lan ngay déglu?" Mu ni ko: "Man xasaayit laay déglu wala alxuraan." Ku jigéen ki ni ko: "Non, musique laa bëgg", affaire yooyu noonu. Ba xam da ngay déglu musique sax daf ko ko laaj. Mais bon, comme anglais demeewul noonu, xam naa peut-être tamit comprendrewul à 100% li muy wax quoi. Mu ni ko: "Non, man du ma déglu musique." Xam nga, mu continuer di dawal, parce que Uber bu client bi duggee ci ginnaaw lay toog, yow ngay dawal. Léegi muy dawal di dawal ba si yàgg ci highway bi, femme bi ubbi porte bi. Bi mu ubbee porte bi bu la ralentir, ni ko: "Yow lan ngay def ni quoi?" Explique làkk ko. Femme bi ni ko kii. Après ñu wax, mu wax, mu ni ko: "I am sorry." Juste bi mu ne ko "I am sorry", muy dawalaat ba si yàgg, femme bi bindu Uber. Xam nga, parce que Uber benn site la boo xam ne nii comme site taximan la quoi, comme Yango ni mu mel tey. Mun nga leen a bind, nga bind leen affaire yooyu, parce que client bi ngay am, da ngay am filiation bi yëpp, da ngay am numéro téléphone am ak marque oto bi ak information oto bi yëpp da nga koy am, comprendre nga? Léegi mu bind Uber. Bi mu bindee Uber, continue di dawal ba si yàgg, juste foofu la ko police interpellé. Bi ko police interpellé, laaj ko affaire yooyu noonu, police dafa référé wu ci message bi nga xam ni moom la femme bi bind Uber. Bon, femme bi peut-être mun na bind ni kii, mun na bind loo xam, doo xam lu muy bind quoi, comprendre nga? Léegi nag police bi mu ñëwee interpellé ko, deful benn infraction boo xam ne nii lu ñu mën a juger ni infraction la, loolu moo amul, comprendre nga? Léegi nag juste bi mu bindee Uber, Uber nag ñoom ñoo kii. Après bi ko police jàppee, laaj ko ay kiiwam, filia kayit yi mu am pour kayit am kii États-Unis, affaire yooyu noonu, kayit yooyu la amul. Léegi nag comme amul kayit yooyu noonu te mi ngi nekk si processus su dem di wuti ji kayit yooyu noonu, mooy papier immigration yi pour am green card rek yooyu noonu, comme amagul yooyu, ci la ko police jébbal ICE, parce que mooy police immigration bi. Mais du amul problème ak police bi nga xam ne moom mooy police su States bi muy États-Unis, mais da koo jébbal ICE parce que nee na amul kii, amagul ay kayit. Léegi nag loxo yi mu nekk ci loxo ICE, te ICE muy police immigration. Léegi nag looloo tax avocat am ni comme moom mi ngi ci processus su file ay kayitam pour mun a am green card ak yooyu, looloo tax avocat am ni léegi nañ leen ko defal pétition pour mun a xool nan la ñuy def ba nga xam ne ICE dina ko bàyyi. Mais deful benn infraction boo xam ne nii, parce que am na permis, am na tamit kiiwam lu ñuy wax social sécurité ak yooyu. Te yooyu boo ko amee mën nga dem ubbi Uber, ngay dawal comme Uber, di def ay DoorDash ak ay Uber, affaire yooyu noonu. Mais deful infraction.
Léegi mën nga ma déglu, ma laaj la, s'il te plaît?
Waa, ayca ayca.
Léegi nga ne moom amagul ay kayitam. Léegi ku amagul kayit, est-ce que yoon may na la nga am foofu permis bay dawal Uber? Loolu laa bëgg xam.
Soo xasee am green, soo xasee am working permit ak social sécurité, da ngay dem nga passé permis comme ñun ñëpp niñ def. Boo amee sa
Mais est-ce que moom am na permis bi?
Waaw, am na permis, am na permis, waaw.
Leer na leen am na permis?
Waaw, am na permis.
Bu dee Xaaral rek.
Waaw.
Bu dee Amérique yoon may na la boo amee sécurité sociale bi ngay wax ak xam nga yooyu, mën nga am permis. Kon ICE lu tax mu koy jàpp?
ICE bi, xam nga ICE ñoom ñooy police immigration.
Waaw, lu tax mu koy jàpp?
Waaw, xam nga ICE ñoom, maanaam ICE fekk yow amoo ba demoo bañ jox la sa citizenship, même boo amee citizenship sax, ICE heure bu la soxlaa da lay téye.
Waaw. Non.
Parce que ICE
Non, non, non. ICE heure bu la soxlaa da lay téye. Bu fekkee da ngaa def délit, ICE bu la téye day xool sa délit, bu ñu lay condamné, condamné la. Mais pour quelle raison ngeen ni ma boo amee seen city carte yooyu nga ma fi wax léegi-léegi, yoon may na la nga am permis, nga am sa permis, nga toog sa Uber di dawal, am jigéen bu la sosal, police jàpp la, mais ICE jàpp la? Lan moo tax ICE jàpp la te droit may la nga war a am sa permis? Moo tax ma ne leen est-ce que leer na leen am na permis? Nga confirmer ne am na permis. Est-ce que yoon may na ku amagul këyit mu dawal foofu? Nga ne yoon may na. Bu dee yoon may na loolu, ICE amul pour tee ko une minute, wala bu ko téewoon day xool ci ordinateur, xool ne kii am na yi nga wax fi mooy working permit bi, Ak social bi bu ko vérifier, après da koy bàyyi mu dem. Mais bu dee ICE téye na ko, si yan base la ko ICE téewee? Parce que yéen même bu amagul këyit, am na droit am permis, ndax am na working permit mag ak yeneen ak yeneen.
Waaw, xam nga
Donc foofu ngeen leeral ñu, teg ngeen teg dara suñu loxo.
Waaw, xam nga ICE moom, ICE tey mun nga toog sax, parce que bi président bu bees bi ñëwee, dañ ni képp koo xam ne nii yaa ngi ci dëkk bi te amoo kayit, ICE mun na ñëw sa kër, fëgg la, daal lay jël pour génn la, déportation. Léegi nag, comme dëkk bi dafa jaxasoo, ñun foofu la ñuy waxee pour gars yi, yenn gars yi mën a moytoog yooyu noonu quoi. Xam nga li ma la wax. Mais dëkk bi moom, bi gouvernement bees bi ñëwee, Trump gouvernement bi mu ñëwee, am na ñoo xam ne fekk nañ leen seen place sax, ñu am seen working permit, am seen social sécurité di liggéey, ñu fekk leen seen place, fëgg leen, xam nga, vérifier, xool ni yow kat am nga kayit, am nga kayit, xam nañ ni yow yaa ngi liggéey fii nii, ICE jël la, jàpp, yóbbu, téye la ci benn ci seen site yooyu noonu, après pour déporter la. Parce que pour ICE moom, bu la téye, mënu laa téye benn infraction. ICE déportation da lay téye pour déportation la, pour déporter la. Moom mooy police déportation.
Merci. Ok, léegi yéen, pétition bi ngeen di woo nit ñi, pétition bi lu mu mën ci ICE? Lu ngeen di wax ICE?
Ma pétition bi, avocat moom moo ni nañ def pétition pour moom après mu mën a remonter dossier, parce que avocat bi nga xam ne moom moo yor kayitu immigration, moom moo ci nekk di liggéey, moom bu Texas quoi.
Non, gis nga coach, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Dara bu amee dañ koy waxtaane. Man bu ngeen ñëwee ne avocat bi moo wax pétition, da ngay ne: monsieur l'avocat, bu ñu amoon 1 milliard de signature, kii lu mu def, ICE daf ko téye parce que dafa ni amul droit bi. Kon pétition bi lan la mën a dimbali? Pétition bi, ñan ñoo koy signé? Du ay américain, du ay justice américain, du ministre américain, du député américain, c'est des compatriotes sénégalais. Ñoom mën nañ sukkandiku su loolu ne mais lafañ borom mbaam lay faral. Donc moo tax ma ne la pétition bi du compter, parce que ñoom lan moo tax ñu jàpp ko? Infraction la ñu gis ne la def. Mais ay nit ñëw rek def pétition, après ñoom ñu xool pétition bi rek ñu ne nañ ko bàyyi. Si ban base? Parce que pétition bi lan ngeen ci bind? Kii ku jullite la, kii ku baax la. Mais yoon bu ne boo jàddee yoon tere na ko. Le fait que nga ne ku jullite la, ku baax la, ñoom dañu ne seen yoon nekku si. Jullit ñi ak ñu gëm Yàlla ñi rek ñoo fi rey nit, ñoo fi naan sàngara, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc moo tax ma ne leen pétition bii ngeen di wax nit ñi, ban njëriñ la pétition bi amal waa ji? Est-ce que du ngeen xool beneen buntu budul pétition? C'est juste, je demande ku mën a leeral tamit, dugg fii leeral ñu pétition bi lan la, ban njëriñ la am.
Xam nga, pétition peut-être mun na renforcer li nga, peut-être bu taxawee, parce que dina dem, bu fekkee nii la, mun na dem tey taxaw ak juge. Pétition boobu noonu tey, avocat pour buñ ci taxawee, mun na renforcer li nga xam ne moom mooy dossier am quoi. Mais nag bon, li ci des moom, lépp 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 lépp, Yàlla rek moom moo xam. Mais daal, en tout cas moom, wax dëgg Yàlla, ñun loolu lañ kii quoi. C'est que looloo taxoon ma ni xaaral ma yéeg sax juste.
Jërë jërëjëf.
Mais coach, Dama ko bëggoon laaj benn question, coach.
Waaw.
Uber bi mu doon dawal aussi, c'est à son nom? Kenn abalu ko woon? Du par exemple du kenn moom moom licence su Uber bi abal ko ko aussi?
Non, yaakaar naa ni Uber bi ci turam la nekkoon quoi.
Uber bi ci turam la nekk.
Waaw, yaakaar naa, parce que boo xamee sa working permit, comme ñun ñii ñëpp tey, am na ñoo xam ne fi ne gars yi ñii ñu kenn, ñeneen ñi ñi ngi Uber, ñeneen ñi ñi ngi DoorDash, ñeneen ñi ngi def Lyft quoi. Juste bu sa kayit génnee rek, mun nga am sa beneen liggéey, après boo wàccee nga dem drive quoi.
Léegi moom prison la nekk wala ci seen centre yooyu ICE?
Non. Non, moom nekkul prison, moom ICE ñoo ko téye, ICE. Mais amul problème police judiciaire Waaw, immigration ñoo ko téye, parce que xam nga maanaam États-Unis moo changé changement boo xam ne nii tey daal, xam nga, parce que gars yi, affaire bi Trump ñëwee dafa changé système bi yëpp yëpp quoi.
Waa ICE ñoo ko téye, ok. Donc immigration noo ko téye.
Ne même doo mën nga bañ a def sax infra, am na ñoo xam seen place lañ leen fekk sax ñuy liggéey, ñu jàpp leen yóbbu jox ICE.
D'accord, donc kontaan nañu. Ma jël gars yi nekk Amérique ñu ñëw. Madame Niass, ñu ngi lay déglu, bisimilah. Madame Niass, ñu ngi lay déglu.
Hello, asalaamaaleykum.
Yéen ñi nekk Amérique rek laa bëgg di jël pour ngeen kii ba. Mais man dama bëgg rek ngeen dimbali ma ne ma pétition bi lii la mën a def si affaire bi.
Asalaamaaleykum.
C'est juste ça. Fi mu nekk, Yàlla sunu borom moo ko mën a suturaal rek mu génn fi mu nekk ak avocat yu baax.
Avocat, waaw.
Défendre boppam ne client bi day fen na tombeek tamit, ainsi de suite. Mais ay pétition, ay nit yu nekk ci biti, parce que pétition day signifier comme ñu naroon andi benn Kaliphone Sénégal, waa Sénégal Kaliphone buñ ko fi andee dañ koy rey, dañ koy dóor, dañ koy tëj.
Loolu moo tax ñu bëgg a koo defal
Pétition si loolu la am solo. Wala Kaliphone nekk si koñ bi di tànqal waa koñ bi, ñu dem police wax ba sonn, police déggul, waa koñ bi def pétition. Bu ko defee mu am doole, bu ko defee kii ñu ne waa dëkkandoo yëpp lay déranger. Pétition bi am na fu mu teg. Mais nit ñu jàpp la si infraction, ñu ñëw ne pétition na ko ñen defaral, du ay américain, ay sénégalais, ainsi de suite, j'ai pas compris. Donc moo tax may laaj. Waaw, madame Niass.
Asalaamaaleykum, brother Kali, na nga def?
Bisimilah, ñu ngi lay fay.
Mbaa defuloo dara?
Sant, bisimilah, ñëwal.
Waaw, man de signé naa ko ba pare sax.
Waaw, dañ ko doon signé pour gars yi dañu wax, man depuis barki démb si guddi lañ wax ñu defal ko cagnotte. Def naa si cagnotte bi, link bi tamit gis naa ko, signé naa pétition bi, waaw. Parce que dëkk bu
Damay laaj, damay laaj, waxuma signé nga wala joxe nga.
Waaw, loolu laa la expliquer.
bëgg a Mën a njëriñ comme yaa ngi Amérique, loolu lañ bëgg a xam.
Waaw.
Ah non, bu ngeen bàyyi ma ci leneen bam.
Signé bi mooy pour Waaw, signé bi mooy pour suñ signé ñu di ko ñuy wax ne comme di leeral ne deful dara. Waaye man lu ma bëgg a wax gars yi mooy man depuis barki démb si guddi.
Leeral deful dara, xaara foofu. Leeral deful dara, ñi nekk Gambie, ñi nekk Sénégal, ñi nekk Tëngéej, ñi nekk France ñooy signé pour wax ne deful dara. Ñooñu dañoo
Déedéet, ñun ñi nekk fii nii, ñun ñoo nekk di
Mais yéen ñi nekk foofu fekkewu leen. Moo tax ma ne leen seen pétition bi si ban base la tegu. Yow fekkewu ko, yaa ngi sa kër, nga bëgg signé ne waa ji deful dara.
Kali, Kali, du noonu, xam nga.
Non, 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 xaaral, non, nañu wax dëgg tamit. Yàlla na génn suba. Mais du ngeen waxee pétition Ngeen wax ban base la.
Amiin allahu rabbi.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
May ma tuuti. Ok, merci. Kooku di saaga sama ndey ne déglul, yow moom bloqué naa la, doo déglu live incha Allah. Man dama ko laaj.
Waaw.
Mu ne ma signé na pétition, joxe na xaalis. Ma ne ko pétition bi pour lan la? Mu ne pour wax ne deful dara. Ma ne ko bu dee juge wala police du sukkandiku si yow Mama Niass bi ne kii deful dara, parce que yow fekkee wu mbir mi, fekkee woo ko. Loolu mooy dëgër fit. Fekkee woo nga jékki-jékki naan kii deful dara, xaar ma signé ne kii deful dara. Léegi dañuy jël ñooñu ñëpp ne Sénégalais yëpp taxaw ne kii deful dara te fekkee wun. Ba ñuy dawal oto bi, benn nit moo nekkoon ci oto bi ak client. Yéen ku leen ne deful dara, lu ngeen ci xam? Moo tax dañuy waxtaan rek, wax dëgg fa la. Moo tax ma ne si yan base ngeen di taxaw pour ne pétition bi xëy na comme li nga wax deful dara, loolu pétition nit sañul signé ne deful dara, loolu moom amul sens. Léegi maa ngi lay déglu.
Waaw, man dama signé parce que barki démb laa dugg si live si guddi si gars yi di explain. Man lu ma leen wax sax, loolu duma ko fi wax. Su ma ko fi waxee dañ may saaga, you understand? Loolu jarul maa see jaar sax, comme looy expliquer nii loolu laa
Non, da ngay wax. Gis nga fii boo ragalee ñu saaga la.
Déedéet, déedéet, su ma ko waxee rek dañ may, xam nga xale yi rek dañ may saaga.
Dëgg.
Waaw, ok, man lu ma wax barki démb si guddi live bu ma dugga, ñuy laajte cagnotte pour ñu fay avocat bi. Bu ñu waxee lii, ma ne leen man wax bi gëmuma ko, parce que ñun yëpp dañ dee jël Uber. Mun loo jël Uber nga taal xasaay ay yooyu leen, kooku mu ne la taalal ma musique, ban musique ngay def ni nga daw ba si digga bi, mu ne si trafic bi la nekkoon, kooku mu ne day wàcc, gisul dara, mu gis police, te ñu ne ay ciram la jéene. Xale bi daa bind ne dafa jéene ay ciram, moo tax police yi jàpp ko. Police yi bi ñu ko jàppee, after ICE ñoo jàpp ko. Man ne leen man wax bi leerul suma bopp bi, parce que xam nga Kali, dara su xewee, loolu moo nekkoon problème bu fi amoon. Gis nga lu ma bëgg a wax xale yi, dara su xewee ñu leen war a dimbale, da ngeen ay wax lu leer, wax bu jub, comme loo doon wax soxna si léegi nii. Dara su xewee da ngay wax sa axulaay tàllaa lu xew, ñu la war a dimbale ñu dimbale la, xam naka lañ war a taxawee ak juge bi waxa moom loolu. Waaye soo waxul lu leer, nit ñi duñ xam lan mooy problème bi. Man barki démb si guddi loolu laa leen waxoon. Ma ne leen ñun ñi yëpp suñ ay raka lañ, man dinaa si def dara, waaye dara su xewee xale yi dañ war a di génn di wax lu leer. Ñun ñu leen ay dimbale si biti, ñu xam lan moo xew ak lan mooy problème bi, mu leer si suñ boppa yi ba nit ñi xam affaire bi naka la demee. Man barki démb si guddi loolu laa waxoon xale yi, ñu ko doon defal cagnotte ba ñuy wax ñun yëpp ñu def si ay cagnotte. Léegi tamit gars yi bu ñu waxee affaire yi signé bi, man signé naa, waaye maa ngi bugg a wax xale yi ñu amul papier jarul ñuy signé, parce que soo signé loolu tamit óorut. Soo amul sa ay kayit jarul ngay dugg si pétition bi ngay signé, te xale yi dañoo am fit, te ICE léegi nekkuñ di caaxaan. Loolu laa bëgg a wax xale yi sax, ñoom jarul ñuy signé. Ñoom ñu ñëwee yoonu Nicaragua bi nga xam ne amuñ seen papier yi yëpp, wóorut pour ñu dugg si lifin bi ñuy signé. Loolu laa gën a bëgg a wax. Ak Kali, loo wax nii tamit, man dama def rek pour xale yi, suma ay mbokki sénégalais lañ, moo tax man lu ñu wax rek ma dugal si suma loxo.
Jërëjëf.
Waaye affaire yi pétition bi yooyu man lifinuma si lu bari.
Jërëjëf, merci.
Waaw.
Comme ni mu ko waxee, pétition bi li fi nu ma si lu bëri mooy ba léegi gisaguma ku may andil base pétition bi lan la. Bu nit ñëwee fi ne ma pétition bi njëriñ bi la am, bu ma ko dégloo rek dinaa xam ne njëriñ am na. Kii dama ko ne pétition bi lan nga si bind, mu ne dañ ciy bind ne waa ji deful dara. Mais ñu jàpp nit yóbbu AST, ay sénégalais taxaw ne deful dara, deful dara, deful dara. Léegi daay dañ sukkandiku deful dara rek bàyyi ko. Du demee noonu, mais il faut tamit ñu wax dëgg, parce que fekkeewu leen. Yéen ñi naan deful dara, fekkeewu leen. Yéen ñi naan tamit jékki-jékki naan jullit la, jullit la, ku baax la, ku baax, musul dóor nit, soxlawuñu loolu. Moo tax ma ne pétition bi amul njëriñ. Lu koy amal njëriñ am na nattu, Yàlla na ko Yàlla teggil nattu bi. Man xaw ma nu mu demee, Ñii di expliquer, ñu bari xëy na fekkee wunu. Kenn moo la mën a wax nu mu demee, mooy moom mii yoroon mbir mi ak xale bu jigéen bi nekkoon ci oto bi ak Yàlla sunu borom. Ñeneen ñëpp dañuy à peu près, dañuy à peu près. Ay dafa ubbi buntu. Man yaakaar naa ni wax dëgg fa Yàlla, am xasaayit, wàññil xasaayit, nit du si ubbee noonu buntu di nar a dee. Ah, man boog ci sama xalaat bu gàtt, nga dawal sa oto, nga def xasaayit wala nga def alxuraan, client ba dugg, ngeen di dawal tuuti, client bi ne la wàññil xasaayit yi, ngeen kii bu ndaw, client ba ubbi buntu ba. Loolu duggul sama nopp, loolu de duggul sama nopp, wax dëgg fa Yàlla. Ku mu dugg sa nopp nag, am nga droit mu dugg sa nopp, mais man wax bu dofee sama nopp yi dafa wér. Sincèrement parler, Américains yi ak bëgg ba dund bu neex, rawatina jigéen nga toog si ginnaaw te sa saak, oto bi di daw, ngay ubbi sa bunt, loolu y a quelque chose que y a des non-dits. Nada laa ñëwal.
Kali, naka mu si loo nekk?
Waaw, bisimilah.
Bon, man li may njëkk a wax, mais parce que ñun jot nañ cee dégg comme vidéo bi nga teg, mais waa ji demeewul noonu. Moom déglu xasida de. Gel bi dani ko tegal ma musique, moom déggul anglais, mu ni ko duma déglu musique, maanaam du déglu musique. Moom gel bi commencé. Gis nga Kali, fii États-Unis góor ñu bari jigéen dañ leen di indil problème, di leen takkal. De un, des fois ñi ngi koy def pour xaalis, buñ la yóbboo si yoon ñu suula pour nga fay leen. Ñu bari ñi ngi takkal fii ay góor si luñ def pétition bi nag. Boo ko déggee ñuy wax pétition, des fois buñ la takkalee te defoo dara, dañ lay wax nga ñu signer la pétition, parce que yow gëm nga ne liñ la takkal defoo ko. Des fois tamit am na organisation boo xam USCIS petition, mooy United States Citizenship and Immigration Service, dañ lay offer pétition pour ñu bañ la deport. Donc pour nit ñi signer ak après bu ñu lay juger, loolu da lay jàppale pour affaire yi. Ñoom bu ñu la waroon deport, peut-être mën nañoo xoolaat sa cas wala ñu xoolaat sa case, parce que gel bi de un da koo takkal. Li mu ko wax bi mu wootee, dafa njëkk a message ni xam nga kii mi ngi kii, maa ngi ko wax ma waaj. Donc dañuy mel ni daf ko kidnappé. Si waxu gel bi dafa mel ni dafa kidnappé waa ji. Ni mu waxee maa ngi bëgg a wàcc, may ma ma wàcc. Donc mënoon na expliquer ni si highway bi la ne, mënul wàcc, mais joxu leen loolu, dañ leen rek dama bëgg a wàcc, mu bañ, te mi ngi mel ni dafay simmeeku. Kon ça veut dire gel bi daf ko takkal comme si que daf ko kidnappé, may ko mu wàcc. Donc foofu la ko takkalee. Donc pétition bi li ñuy wax noonu yëpp, dafa am organisation yoo xam États-Unis mën nañ la nga sign pétition pour ñu xoolaat sa dossier. Bu ñu la waroon deport, peut-être mën nga am chance ci pétition boobu. Dafa am organisation yoo xam pour loolu. Ak bu dee dañ la def loo xam ne du yoon, ñoom mën nga am nga droit ñu signer la pétition, parce que yow nangu woo liñ la daan, que ni yow yaa ko def, nangu woo ko. Donc tuuma boobu pour nga teggi ko des.